Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Afrique, asalaamaaleykum waa àddina. Bu ma nee nag waa àddina, damay wax waa diaspora bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp. Tektal TV International, Tektal TV Sénégal, boo leen ñu bëggee suivre, mën ngeen ñu suivre ci Facebook bi, ngeen def Tektal TV l'officiel, mbaa ngeen dugg YouTube, ngeen def Tektal TV, wala ngeen def Tektal TV Sénégal. Di dugg ci hôpitaux yi, di ñaanal Yàlla ñi tëdd, Yàlla na Yàlla oyofal seen ba ñu delluwaat seen kër. Di dugg ci biir prison yi, di ñaanal ñi nga xam ni dañoo def dara, Yàlla na leen Yàlla may ba ñu delluwaat, ndax la liberté n'a pas de prix. Di ñaanal waa Sénégal, waaye nag di si jiital suñu kilifa diine yi, Sidi Muxtaar, yal na Yàlla yokk leeram, man mooy sama wasila. Waaye nag di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci xalif général des Mourides, muy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, sëñ Muntaxa. Di ñaanal Yàlla waa Sénégal yëpp. Boo leen gisee nii nag décor bi tey, xam ni ngéwal moo woote, ngéwal moo yëngu. Tektal TV International, Tektal TV Sénégal. Tey nag dañu indi ndaanaan. Buñ nee nag ndaanaan, Ndongo Lo dafa wayoon ne ndaanaan dafa am, daana am dafa am, waaye ndaanaan nag dafa am. Mii nii ndaanaan baa ngi nii. Kookoy kan? J'ai l'habitude de l'appeler Machekh Fatma Ndiaye. Buñ nee Machekh Fatma Ndiaye rek, tur bi dina ëmb lu bari, ndax turandoom amul lu mu deful ci sabar. Turandoom ànd nag du Ndiaye Rose partout ci àddina bi. Machekh moomu di rakku Papa Ndiaye ngéwal, génnee loo xam ne nag mi ngi lëmbe jamono, xale yi moom la ñuy fooye. Machekh nag tey la waa Tektal TV International, Tektal TV Sénégal invité. Machekh, na nga def?
Waaw, salaamaaleykum vieux, maa ngi lay nuyu. Yow sama xarit nga, sama doomu ndey nga, daanaka sama seex nga sax. Waaw, ñu yàgg lool. Defe naa samay jaar-jaar sax lu bari bari yow fekkee nga ko, dara ump la ci daal. Waaw, aussi di nuyu tamit waa Tektal TV, parce que télé bu ma intéressé la, parce que souvent dama koy seetaan daal lu bari bari bari. Waaw nag, boo ma invité nag lii vieux, dama ciy sawar trop pour ñëw ñu waxtaan ci ngéwal gi. Waaw, dama ci sawar trop daal.
Jërëjëf. Dañoo woote nag benn slogan, muy slogan boo xam ni dañ ne Tektal TV, xéwal dikk, loraange takk. Tey nag ñu ñëw indi doomu buur géwël, indi ndaanaan muy Machekh Fatma Ndiaye. Machekh, mën nga ñu wax la définition d'un griot, ak géwël nan la war a comporter waa, ak géwël nan la war a mel?
Waaw fii loolu ba ma ko laajee, dama si sawar a wax daal. Waaw, parce que ñun lu ñu suñu papa yi jàngal, maanaam ñu jàngee ko si ñoom, ñoo ngi sàmm loolu, garder ko ba tey daal. Parce que géwël tey jii, sa premier comportement mooy sa langage. Boo waxee rek war na nu mën a jox cër ak sa comportement, ni ngay comporté woo. Parce que aussi tamit, bon, nit dina def lu rafet, yàq ko ndax waxin ba. Bon, aussi tamit boo demee bay génnee, bon, malgré que mën nga def loo xam ne mu neex nit ñi, mais aussi tamit na am loo xam ne parole yoo xam ne day jëriñ nit ñi.
Non, ñëwaguma foofu si ngéwël. dama ne Géwëlu tey ak géwëlu démb bi nga xam ne man dama leen gis.
Ci ngéwël.
Dama gisoon géwëlu démb. Yow sa papa moo ma yar.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ñu koy nuyu de passage, Alaaji Idrissa Ndiaye. Mais dama doon gis ni ñu doon comporté waa seen comportement ak seen façon de langage ak géwëlu tey yi nga xam ni pour ñoom wayaan rek mooy géwël. Loolu laa bëgg ñu waxtaan si tuuti.
Waaw vieux, xam nga mag ñi maanaam ñun dañu yar ci loolu daal. Waaw, dañu yar ci loolu. Fépp fu ñu jëm xam na ni ñuy taxawee. Bon, xam na ñuy saafante nit ñi.
Waaw, géwël dafa am wala wayaankat dafa am? Ñaar yooyu laa bëgg ñu waxtaan.
Non, géwël dafa am, woyaankat am. Parce que ñun booy xool.
Merci.
Maanaam ñun suñu côté ci géwël yi, ñu leen bokk ci fukki penc ak ñaar. Ñun ay lébu piir lañu. Maanaam Ndakaaru dañ fi am wàll.
Gàbba Ndiaye sama.
Waaw, ba pare seng seng di sa maam. Tey booy xoolee sama wàllu papa, maanaam kër gàbb la.
Sama wàllu yaay kër Seng-Seng la.
Waaw.
Kon daanaka ñun géwél yi ëmb Ndakaaru ci leen bokk.
Matar Sylla Xari Diop.
Ngoone Ngoone Menga yaay jël.
Yaay Jàll. Sa maam foofu dama fay taxaw tuuti. Ndax fi ñu def tey arène nationale, arène sénégalaise. Waa Sénégal moo wax leen tey révélation fi ñu def tey arène Sénégal, foofu xare la woon. Matar Sylla Xari Diop, Ngoone yaay jal jali ngoone ak singane ngoone, Matar Sylla Xari Diop moomu sa maam bi géwël yëpp bañee ne du ànd ak moom ci xare bi, sa maam Mama
Mama Ndiaye Penda Joojo.
Noonu la, Mama Ndiaye Rek moo àndaloon ak Matar Sylla Xari.
Penda Joojo. Moo waral ñu naan Mama Ndiaye Penda Joojo mi si jumaay cëriñ.
Moo tax dañ leen boole boom fee sa arène nationale.
Arène nationale.
Arène nationale. Kon boobu géwël comportement am mooy civilisation, comportement am mooy mën a wax lu baax, comportement am mooy bañ a jiital xaalis.
Waaw, parce que booy xool dama jàngal lu bari ci sunu papa yi. Yeneen yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe.
Waaw.
Ku mel ni papa du Ndiaye Kumba Roos. Tey comportement bu mu yor moo nekk ci waa këram. Tey boo nga ñëw ci ma Cheikh Fatma Ndiaye, comportement boobu mu yor moo nekk ci waa këram. Nga ñëw si Idrissa Ndiaye, ñëw ci papa Weesang Faye. Kon daal maanaam fa mu newoon daal mu ngi fa ba tey.
Waaw.
Waaw, parce que dama naan aussi tamit bon ban koy jàng. Dañ ko jàng-jàng boo xam ni yow yaa ma gën a xam ne muy expliqué, dañ daan ànd ak ñoom yëpp ci fulla ak fayda lañ koy teg.
Falaa bëgg ñëw nag. Say début. Yow ma Cheikh Fatma Ndiaye, fan nga commencé?
Waaw, mais man maa ngi commencé roy baax kàddu xale yi.
Waaw.
Waaw, si Seexu Mbay. Bon, sam papa jamono yi dama parce que boobu jàng.
Mooy temps Joor Njaay jël na leget.
Waaw, jamono yooyu.
Waaw.
Bon, mu yóbbu ma roy baax.
Yow yaa leen doon tëggal.
Waaw, ma nekk fa man ak sama benn frère Abdou Mbaye. Waaw, ak As Baba. Frère du Ndiaye Meng. Daanaka ñoo fa nekkoon daal. Roy baax, après yàlla def ma jógee roy baax dem si Limbo. Bon, bala Fan Ndiaye ànd ak si Limbo. Presque tournée boo xam ne ñoo ngi ko defee ay Ndar, Dagana, Waalo. Mais ba ma ñëwee nag juste laa dugg orchestre Ndakaaru.
Foofu laa bëgg ñëw nag.
Waaw.
Orchestre Ndakaaru boobu tey waa Sénégal. Kii moo fekkee début Alioune Mbaye Nder bi Alioune Mbaye Nder di way jeex na jeex na wéy ma Cheikh Fatma Ndiaye, ma boole ci Vieux Mbaye, doomu ndeyu Vieux Mbaye, temps yooyu noonu laa doon def. Alioune Mbaye Nder ak Kanati alias Diallo.
Du Sow.
Dout Sow.
Ran Diallo.
Ran Diallo.
Waaw, boobu Assane Ndiaye dafa daan jaar lu ñu jàppale
Assane Ndiaye da nga naan fan la nekkoon.
Waaw, Ousseyn Ousseyn Ndiaye mi Mor Dior Seck.
ak Ousseyn Ndiaye mii mu Youssou Ndour. Mor Dior Seck.
Waaw.
Alaaji Fay bi wayoon am na benn morceau bu Alaaji Fay wayoon.
Waaw, bu
ne Serigne Saliou moo ñu woolu ba ñu ñëw.
Waaw, futti ñu ba nu set.
Sanguñu.
Sanguñu ba nu set.
C'était en 1990.
Waaw, si.
Mais ma Cheikh.
Doo fàtte wee.
Mais nga defa ni yow xawoo tardé tuuti si aar bi, wala man mënu ma ko tuddee tardé, wala lan laa mën a wax?
Non, xam nga mooy li may expliqué vie. Xam nga maanaam boo xonte yi gars yi di def.
Waaw.
Des fois yow da ngay mën li ngay mën.
Est-ce que xam nga ni bokk nga si ñi dàq tëgg si Sénégal?
Waaw, loolu moom vraiment bari naa ci ay idoles yoo xam ne vraiment dañ may roy.
Waaw.
Waaw, bari na trop daal.
Jaar nga si Kumba Gawlo?
Waaw, Kumba Gawlo bon parce que benn clip laa ko tourné loon muy bin bin.
Waaw, Bin Bin.
Waaw, Papa Ndiaye Géwël. Moom la boole moom ñu tourné ko.
Soda Mama Fall.
Soda Mama aussi joué naa ci orchestre am.
Tëggal nga ko ah. Orchestre national.
Waa, jaar naa fa aussi.
Jaar nga, actuellement yaa ngi si Balla.
Balla Ndiaye.
Muy borom Salsa Vision.
Vision.
Kon nga war a xam ni topp nañ la ah.
Topp dëgg la.
Ma Cheikh Ndiaye, li nga dendal lan la?
Bon, maa ngi dend ak ndeer.
Waaw.
Waaw, lii mooy ndeer.
Ndeer.
Waaw, kii mooy.
Non, xaaral par benn benn, jëlal ma ndeer gi.
Waaw.
Ana sa galañ? Waa Tektal TV Sénégal, Tektal TV International, ñi ngi jàkkaarloog ma Cheikh Fatma Ndiaye mu tàggul ñu mbaar wan ñu lan mooy ndeer.
Lii mooy.
Waaw, kii mooy ndeer, vieux.
Lan nga tëgg noonu? Mën nga ko wax waa Sénégal, waxaale ko waa Tektal TV.
Waaw, maanaam dama tàggu mbaar. Yi mooy tàggu mbaar parce que sabar gooy door, il faut que mu am tàggu mbaar. Mais léegi damay gis léegi pratiquement sax géwél yi bari dootuñu tàggu mbaar.
Tàggu mbaar.
Waaw, dañuy ñëw rek maanaam dugg ceebu jën vraiment caaja ma mais.
Kon avant ngay commencer, tàggu mbaar boobu lan lay jëriñ? Lan lay jëriñ ci sabar?
Waaw, tàggu mbaar.
Parce que xamul lu tax. Tey dañoo indi sabar, dañoo bëgg xool la décortication des percussions. Dañu koy décortiquer par ndànk. Sénégal yow actuellement, YouTube baa ngi toj.
Dëgg
ñu ngi may siffler ne ma YouTube baa ngi toj. Gaa yaa ngi commenté, gaa yaa ngi wax. Fi ñu toll nii, dégg nga, gaa yi ñu ngi may wax si Machekh Fatma Ndiaye. Kon boog yow dañoo bëgg tey nga wax ñu tey définitif, tey dañu bëgg waxtaanee si sabar.
Dëgg la.
Moo tax ñu woo la.
Waaw vieux, parce que tàggu mbaar boobu ma def nii.
Waaw.
Maanaam.
Lan la dalay aar wala day aar ñi
Waaw, maanaam day aar parce que yaa ngi léemu.
Waaw.
Parce que booy xool sax maanaam xuloo da nga koy tari si sabar.
Wul wa Allah.
Waaw, da nga koy tëgg si sabar.
Da nga koo tëgg léegi.
Mooy. Moo nekk nii.
Ilaha illallah.
Waaw, maanaam suñu papa yi yëpp dañu ko jàngal daal.
Qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad Walam yakul lahu kufuwan ahad.
moo nekk nii, sabar. Ahad.
Defaatal ma loolu ma xool. Sans commentaire, Tektal TV international, xéwal dikk, loraange dakk. Boo ñu bëggee suivre nga dab ñu nii, mën nga ñu dab si l'officiel Facebook, nga def Tektal TV l'officiel, mbaa nga dugg YouTube nga def Tektal TV, mbaa nga def Tektal TV Sénégal. Diaspora bi ñu ngi leen di nuyu. Waaye man balaa may ñëwaat si Machekh Fatma Ndiaye, Machekh dafa wax tey waa Sénégal lu doy waar. Musuma xam ni dañuy tàggu mbaar naan ud wallaahu ahad allahu samad. Loolu moom mooy dëgg, mooy mucc. Kon bokk sabar warul caaxaan. Comportement moo tax sànq ma wax la ne la comportement d'un griot. Parce que dama jàngoon benn récitation temps yu ñuy jàng, mu ne nous les griots, nous sommes les héritiers de nos ancêtres, les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront.
Waaw, dëgg la vieux, comme li ngay wax.
Déglul, mu ne waat ñëwaat ne sans nous les noms des rois tomberaient dans l'oubli. Nous sommes la mémoire des hommes.
Les hommes.
Ak géwël yi ma gis tey ak wayaan ak loolu rek waroon nañ see jàng lu bari.
Dëgg la.
Ñun géwël, man mii di présenté
Griot yi.
Xam naa ni li nga tëgg nii man maa ko bëgg leeral waa diaspora bi ak waa Tektal TV.
Diaspora bi.
Mais xam naa ni wallaahu axat, xam naa ko bu baax ndax damaa mën a tëgg sawar.
Xam nga ko bu baax.
Mais man maa ko bëgg leeral noonu rek.
Dëgg la.
Mais man dama bëgg ñu taxaw foofu tuuti. Comportement géwël yi actuellement, balaa ngay jóg di playback wan ñu si benn morceau, après ñu ñëw si cóol mi, ñëw si mbëng-mbëng bi.
Mbëng-mbëng bi.
Après nga ñëw playback. Mais léegi dama lay bëgg wax géwëlu tey ak géwëlu démb, comportement, parce que yow ni nga def nii trois pièces, sañse bu rafet.
Dëgg la.
Géwël yi bu ñuy tëgg léegi sabar duñ ko def, body la ñuy sol, sol seen jean, takk seen ay jaaro, takk ay chaîne, mel ni ñoom ay jigéen la.
Waaw, Mais vieux, foo jëm, fu ne am na ay kilifa.
Yàlla na ma Yàlla baal si.
Tey bul xool xale yi tey, yow mii, yow defe naa ànd nañ tëggi fu ne maak yow.
Dëgg la.
Mais nañ daan comporté woo bu ñu génnee ñu ñaar dañuy seetaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Billaahi.
Parce que dañuy jaral dañ dugg ci marché yi dem xotti lu rafet. Maanaam ñaw la ko sol ko.
Sénégal ñoo fi dàqoon sañse man ak yow suñu jamono.
Walaay fu mu taxaw ñëpp.
Ba Alioune Mbaye Nder mii tey bu fekkee mi ngi koy seetaan, xam na bu baax li ma koy wax nii. Nder, xam nga ma xam yow, jëli nga ma jëli te du ma wax yàqu ma der nag. Te yow soxla naa la fii sax, dama lay yee si ba sa kër. Yow Alioune Mbaye Nder, xam nga ma bu baax yow, dama lay ñëw yee ñu def émission. Waaw, nga ne.
Waaw, parce que booy xool lii.
Comportement.
Waaw, comportement bi maanaam boo xasee ñun ba ñu daan tëgg, di jàppale sam papa. Kenn ku nekk la nga yor. Xam nga sabar famille la. Parce que booy xool set lañu. Waa dafa am gorong mooy ki dirigé. Am mëmbëng mooy ñi mooy maanaam ñi mbalax.
Bi mbalax.
Waa bi mbalax.
Jëlal ma bii mbalax ma xool.
Waa bii mooy mëmbëng bi.
Nga wanal ma waa Sénégal.
Mbalax.
Waaw, kii mooy mbalax, mooy fondement bi nag.
Ndeer nga, mbalax nga, jëlal ma cool bi.
Cey vie.
Exclusivité Tektal TV International Sénégal. Ma Cheikh Fatma Ndiaye, frère si Papa Ndiaye Géwël.
Waaw, lii may def nag mooy maanaam am cool dañ ko war a wàccee.
Ah.
Waaw, am cool.
Maanaam.
Waaw, dafa war a wàcc. Waaw, mooy waral tey Waaw, am na ñoo xam ne dañuy tëgg si cool bu wow, mais dama contrôle daal.
Am na ñeneen ñu ko tuddee. Mu beexeex.
Waaw, parce que cool bu wow.
Waaw.
Talmbat lay def mooy pour téye harmonie bi. Am na sax yenn façon rythme yoo xam ne warul wow.
Waaw.
Dafa war a wàcc.
Cey ni ko Cheikh di waxee, xewal dikk loraange dakk. Man Cheikh laay wër, Cheikh Talif. Di si nuyuwaale docteur Wade bu baax ak sama caméraman bu ñaawul boobu Sow, le prince charmant des caméramans du Sénégal, sëñ Massamba Diop, fàttewuñu ah.
Waaw, vieux, koo koy am ci.
Sans commentaire. Léegi nag damaa bëgg nga tegal ma sabar yi ne.
Waaw.
Tegal ma sabar yi.
Waaw, ma ne loo ci xamul nag. Pratiquement presque 5 ans yi. Ëpp na ko sax laalu ma ay sabar.
Ndax lan?
Ci tumbaay rek laa nekk, parce que nee naa boo xësee ba namp yi.
Waaw.
Di doon doomu géwal.
Waaw.
Juddoo ko, yara ko, màggee ko.
Tumba.
Waaw, tumba lay joué lu bari.
Mën nga ma ko jàppal fii temps Tumba?
Waaw, waaye.
Waaw, jàppal ma fi nga toog noonu rek ma xool. Waaw, ana Papa Ndiaye Ngéwël?
Waaw, Papa moom mu ngi États-Unis bi.
Waaw, Papa Ndiaye Ngéwël moom daf ñu waxal. Jaay fonde waxal ñuy A I O R gisatuñ ko Papa Ndiaye Ah.
Mais le grand percussionniste. Royukaay.
Moom.
Waaw, moom Papa Ndiaye nit ku baax.
Fu mu ne?
Papa moom mu ngi Amérique.
Mi ngi États-Unis.
Waaw, mu ngi États-Unis. Yàgg na fa trop.
Waaw.
Waaw, vraiment mu ngi am na lu mu jot a génne sax, mais xam naa incha Allah.
Waaw.
Danaa fexe nga jot ci.
Waaw, foog ma jot Wane ko waa Sénégal.
ak télé bi daal. Waaw, yow.
Waaw.
Def naa man ak yow yëpp moo nu yar.
Waaw.
Waaw, doon royukaay boo xam ne nee naa tëgg mi ñuy def tey. Da nga daan def dara sax ba moo lay corriger, mais yow ni nga placé sa loxo baaxul.
Kookoo mën a tëgg.
Pape Ndiaye Sénégal, man bu ma doon joxe le meilleur.
Non.
Faruma fenn nag. Mais de question ka leen bokk, mais moom laa koy jox.
Question loo leen bokkoon ndey ak baay.
Waaye mais amul morom daal vraiment.
Mais il est le Il est le meilleur.
Amul morom et puis mu doon nit koo xam ne royukaay la. Waaw, man dama daan ñëw vraiment ñu toog mu may woon ay affaire na ma defal lii wala lii ku ko mën. Mais yooyu yëpp après ndeysaan ñu def yooyu daal. Comprendre nga yu bari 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 daal moo ko def si ñun, dama koy ñaanal fan bu gudd ak wér rek.
Waaw.
Waaw, laa koy ñaanal bu baax.
Xéwal dikk loraange dakk, comme ni ko Cheikh di waxee. Ma Cheikh Fatma Ndiaye playback sargal jigéen fii ci Tektal TV Sénégal, YouTube ak àddina ak Instagram ak ñëpp a ngi lay seetaan. Sénégal, diaspora bi yëpp yow la ñuy seetaan. Lan nga wax si jigéen, ma Cheikh Fatma Ndiaye?
Ayca. Doudou Gueye, Cheikh Anta. Jàpp Ndiaye
Mooy sunu maam. Jàpp Ndiaye mooy sunu maam. Ma Cheikh Fatma Ndiaye kay di jël ma seen ndeer. Sëtu Papa Ndiaye di jël ma seen ndeer waay.
Ñoom amul morom. Jigéen ñi réew mi ñoom amul morom. Boo demee si marché yi, fekk fa jigéen ñi. Boo demee ci bureau yi, fekk fa jigéen ñi. Jigéen ñi Sénégal, jaaraama, jaaraama, ñoom amul morom. Cheikh Anta Ndiaye, yaa yërëm jigéen. Serigne Ami Diaw dafa yërëm jigéen. Loolu dëgg la. Usu nga ne lan?
Say sa baay, Faatu Fay sa yaay, Sidi Daba, Bay Papa Njaay, baay Soxna Ndoy.
Jigéen des koy sagal. Jigéen, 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 jigéen des koy sagal waaye. Jigéen, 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 jigéen des koy teral. Gora Ndiaye, Khady Ndiaye, ca Medina. Benn Ndiaye sa bari, yaa ngi def lu baax. Baax du weesu baax, tey nga weesu baax, Penda. Penda Ndiaye, waaye tey yaay ba, Alaaji Joosi Ndiaye mooy baay ba, Séeri Mamadou Lamine, man dinaa la way. Jigéen des koy teral waaye jigéen. Lay lay la la, nu ko galgal, nu ko galgal, nu ko galgal. Nu ko galgal, na ngay génn nga wéyle. Ma seet dafa galgal ba daal di génn, maa ko ca xamal. Léeg-léeg ma roofoo, léeg-léeg ma ca xabal, léeg-léeg ma galgal ba daal di génn am Tamba. Ci moo di kër Malick Sow, yaay sama xarit. Malick Sow, góoru Adja Khoudia Gueye. Adja Khoudia Gueye, góor ma dégg ñaar la. Adja Khoudia, yaa yeeween góor.
Jigéenu Sénégal, monsieur Fatma Ndiaye, mu leen di delloo sama yaay booy.
Seen seen Biram Gueye, yow yaay Awa Ndiaye. Fatou Faye sama yaay, maa ngi lay gërëm. Mooy yaayu Papa Ndiaye géwël. Yaay Fatou, yaayu Batoor Ndiaye la. Kay fàttaliku Cheikh Anta Ndiaye fàttalikul. Mo Papis Seck kay fàttaliku. Mo ma Cheikh Fatma Ndiaye fàttalikul. Ma Khoudia Ndiaye fàttalikul. Aya, ñaari bonbon dërëm. Su ngoonee dinaa la may sogologo. Aya, ñaari bonbon dërëm. Su ngoonee dinaa la may sogologo. Amoon na fi temps. Souleymane Ndiaye, Chéri Mami Ndiaye, Asofi, nga waxoon ñu dem. Aya, ñaari bonbon dërëm. Su ngoonee dinaa la may sogologo. Jaaraama jigéenu Sénégal.
Sans commentaire, Machekh Fatma Ndiaye, frère Papa Ndiaye Géwël. Sénégal kontaan ngeen, Afrique kontaan ngeen, diaspora bi kontaan ngeen. Pareeguñu ak Machekh Fatma Ndiaye de. Dégg ngeen, sargal na jigéen, wax valeur jigéen, wax jigéen nan la war a mel, wayaale si yaayam, wayaale si ay dëkkandoom, wayaale si ay soppam. Mais dama ne way bu diglewul rek ay naxaate la.
Ay naxaate la.
Yeetewul ay naxaate la. Mais macha Allah, tabarfakàlla, Machekh, lu tax nga dee sargal jigéen?
Waaw, parce que vieux, suñu jigéen ñi, suñu sœur yeeg suñu tante yi ak suñu maam yi dañuy ay jàmbaar.
Waaw.
Parce que damay natt boobu maa ngi jóge Pikine.
Waaw.
Heure bu ma daan dem, dama leen di gis vraiment ñi ne reyante dem marché central.
Waaw.
Di jël ay, di jënd ay jën, di yóbbu, di indi, di jaay pour dundal njaboot gi.
Waaw.
Et puis moo xool ni maanaam Sénégal lu muy rëy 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 yëpp, bureau boo dugg, fekk fa jigéen.
Waaw.
Waaw, kon donc jigéen amuñu moroom daal. Waaw, amuñu moroom.
Waaw.
Ma kontaan ci ñoom trop, moo tax sama woy bi nag, bon, mu bind ko ngir ñoom.
Waaw.
Sargalee leen ko daal.
Dégg naa tamit wayaale nga Cheikh Ba.
Waaw, waaw, Cheikh Ba kooku dama ko defal single.
Mbaa du ay dóor?
Non.
Du ay dóor. Cheikh Ba, mais Cheikh Ba, Cheikh Ba, yow mii man maay wax ak yow. Cheikh Ba, yaa ngi def lu baax. Cheikh Ba, yaa ngi dëkk Médina di def lu baax. Cheikh Ba, jàppaleen jeune talent yi. Cheikh Ba, jàppaleen artistes yi. Cheikh Ba, amoo lu dul Médina. Cheikh Ba, amoo lu dul sa gox. Cheikh Ba, amoo lu dul say artistes. Man de bugguma dërëm, soxlawuma dërëm, mais ñi nga xam ni ñoo dëkk ak yow, jege la, way la way wu rëy. Damay commencer si ma Cheikh Fatma Ndiaye, Pape Birahim, Ñoom booy yëpp, booy Medina yeeg yëpp, du ma bàyyi kenn. Mais yow da nga ko wax lu rëy te doomu buur géwël nga.
Waaw, vieux, doguma la sax, morceau bi dama ko def parce que moom dama gis jàlloor yu rafet mi def biir Médina. Ma kontaan ci trop. Vraiment di jàppale jeunes yi.
Borom Caisse et Dépôt et
Waaw, ma ñëw et puis vraiment def morceau bi ngir sama jigéen bu baax.
Laal nga dara.
Waaw, ñu koy wax Tina, mais gisaguma ak Cheikh ba léegi parce que man mosuma ko gis sax, dama gis lu baax yi muy def rek. Ma am yéene defal ko lii daal.
Kon boog Cheikh, dégg nga fii laa doon waxee.
Mosuma ko gis nag, dama koy dégg rek.
Nee na mosulaa gis jël ak CD ni mu méttee, ak clip, dugg studio ni mu méttee, ak moyens yi, dajale musiciens yi. Ah, kon boog Cheikh Ba gessul artistes yi.
Waaw, parce que vieux, doguma la, mais dama am sama jigéen bu baax. Waaw, ñu koy wax Tina.
Gërëmal, waxal lu la neex.
Waaw, mu Waaw, mu doon nit ku baax.
Gërëmal Tina.
Doon sama jigéen boo xam ne daanaka yaayam sama kër jabar ak fi yaayam dëkk ñoo jàkkaarloo. Mais bëgg ma, bëgg suma jabar, bëgg sama doom yi. Bon, vraiment moom ci lu mu ne rek ak fu mu ne rek moo waral sax ma gën a def lii. Tina moom moo waral lii. Waa, di koy gërëm, di koy ñaanal Yàlla. Waaw, dama kontaan ci moom daal.
Moom Tina.
Waa, Tina.
Mbaa mu am na lu mu la bokkal.
Waaw, moom sama xarit la, lu ne la may defal. Ku baax, ku ñàkk ñaan.
Ah, moom Tina, Man bu ñuy ñëw rek loolu laa bëgg, parce que man artiste noble la.
Dëgg la, dëgg la.
Artiste, parce que da ngay, parce que xam nga lu tax ma wax la ni géwël ak artiste ay noble lañ.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Xam nga ni ma Cheikh, nit mënul solu tey, bu ma solu woon tey, takk ay or.
Ay or, dëgg la.
Génn.
Génn.
Naan xool leen ma man Vieux Mbaye, daal yi ma sol 100 000 lay jar, xool leen kiiwu or bi, xool leen chemise bi ma sol, dina ne ah, Vieux Mbaye léegi yanu na ay bagaasam, dof bu bees la. Mais bu fekkee ma Cheikh dafa solu lu rafet, Vieux Mbaye romb ko naan ko waaw waaw, xoolal ma Cheikh Fatma Ndiaye, li nga sañ-sañ yaa ko moom, xoolal sa or bi, dina ne voilà. Loolu mooy la valeur géwël.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax xam nga nit ki mënul solu di tagg boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Mais géwël moo tax da nga ko war a respecté.
Dëgg la, dëgg la. Mais aussi vieux, xam nga Sénégal, ku def rek baax am lu baax. Waaw, ñun ku baaxul ku ne duñ la tudd. Parce que rawatina gox ba nekk, wax ma la gox bi, Sénégal yëpp foo tourné dégg lu baax la muy def.
Moo wax la leen.
Waaw, vraiment.
Waa États-Unis, Allemagne, Autriche, Italie, Espagne, ñëpp a ngi jokkoo di wax si yow.
Allemagne.
Kon boog bu yeboo nga nuyu leen, nuyu waa diaspora bi, nuyu ñëpp, ndax Europe yëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, ñooñu vieux, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa, di leen di bëggee.
États-Unis.
Waaw, di nuyu États-Unis, Allemagne. Waaw, Suède, bàyyiwuma fenn daal. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Te nga leen wax ni nañ ñëw fii abonné.
Waaw, mais Mais da ngeen di ñëw nag fii ngeen abonné.
wax leen ko. Abonné leen, nee leen ñëw leen Tektal TV. Abonné.
Waaw, Tektal TV ngeen di ñëw ngeen abonné.
Parce que amu leen jotu seetaan seen télé yi nii. Seen portable yi ngeen di seetaan.
Seetaane.
Kon boog ñëw leen ngeen.
Waaw, il faut que moom ñu ñëw abonné moom. Dama bëgg ngeen ñëw abonné nag.
Tektal.
Waaw, jàkkaarloog sama doomu ndey. Tektal TV. Vraiment, parce que lu rafet lay def. Lu neex lay def, parce que lépp lu neex askan wi rek. Vraiment ci lay taxaw moom.
Jeex.
Waaw, bëgg naa nag ngeen ñëw vraiment jàpp ci nag.
Léegi.
Waaw.
Ma Cheikh, temps bi defe naa li ñu dese sax bariwul, defe naa ay 15 minutes moo ñu dese ak yooyu. Mais dañuy taxaw fenn. Nee nga jaar nga bale Fat Ndiaye, kàddu xale yi. Muy Cheikh Mbaye, orchestre Ndakaaru, ñuy Dut Sow, jaar Super Kayor, ñoom Pascal Dieng. Dama ñuy taxaw tuuti ci orchestre national. Orchestre national, nan lañ def ba recruter la yow?
Waaw.
Parce que cuune du fa dugg, ndax dañ ne orchestre national. Man auditionné naa fa neuf fois yëpp dañ maa dàq.
Dëgg la, dëgg la.
Mais yow nan nga fexee ba dugg fa? Man moo ma jaaxal.
Waaw, loolu dama nay festiman bi la. Waaw, parce que boobu Yàlla def ma nekk ci Pascal Dieng. Yàlla def après ma bàyyi. Jamono ñu bàyyi ma bàyyi, directeur ba fa nekkoon ñu koy wax Tidiane Diallo, ku baax. Ku ñàkk ki ñaan. Waaw, vraiment ku bëgg aar. Bon, Tidiane woo ma na ma nag ma Cheikh, vraiment dañ bëgg nga ñëw bokk ci liggéey bi. Bon, hésité wu ma, ma ñëw jàpp ci liggéey bi ba ma ñëw fekk fa nag samay mag yu baax ñu yaatal ma. Waaw, ku mel ni Mass Mbaye bu xaar Yàlla. Bon, fekk fa Alsane Juga Soose bi nekkoon jamono. Waaw, fekk fa ay ndaanaan, fekk fa sama grand, sama xarit Papis Traoré. Bon, ñu jàppale ma, ay grand Sanu Diouf William.
Khalifa Gueye.
Khalifa Gueye. Vraiment gars yi.
Khalifa Gueye moom sax liggéey ngeen orchestre.
Waaw, fekk na Ndakaaru.
Ah.
Waaw, fekk fa ay Papa Diop, surtout Yande Codou Sène. Vraiment ñu tetee ma. Ay Alsane Cissé, chef d'orchestre bi. Bon, vraiment ñu mel ni man ak ñoom comme ay morom. Waa, ànd fu ne.
Cheikh Ba bi, Cheikh Ba bi. Pare nga pour playback?
Waa, pare naa vieux.
Mais lu tax nga way Cheikh Ba?
Waaw, mais moom man dama Waaw, mais xaw ma ko, mais dama ko bëgg ndax ay jëfam yu rafet rek.
Da nga ne xamoo ko. Ay jëfam si lan?
Waaw, maanaam yu rafet yi muy def rek, vieux.
Yu mel nan?
Parce que Waaw, non, dama gis Mag ak ndaw, góor ak jigéen.
joxe xaalis bi. joxe affaire yi. Waaw.
Vraiment ñëpp da leen di jàppale.
Ndeysaan.
Waaw, parce que xam nga ñun ñamuñu dara, ñoo ngi sant Yàlla.
Waaw.
Waaw, mais nag mooy la ma wax rek, ku def lu baax, ku ne am lu baax.
Waaw.
Parce que damay tourné koñ bu ma romb ci Médina.
Waaw.
Wallaay, même bu dul Médina, feneen gox bu ma dem.
Waaw.
Dégg lu rafet muy wax ci moom, nu muy jàppale nit ñi.
Waaw.
Sama xol sedd ci loolu daal.
Waaw.
Ma vraiment ma ne kii, il faut que ma defal ko morceau boo xam ne surprise lay doon daal.
Waaw.
Moo waral way wi.
Lu tax nuyoo Alaaji Idrissa Ndiaye?
Waa, sama papa. Moom laa bëggoon a tëjee.
Sama xarit. Waaw, non, Alaaji Idi.
Waaw, sama papa,
Pa Idi, maa lay booleeg ma Cheikh quoi, en direct ña.
Waaw.
Pa Idi, ma Cheikh Fatma Ndiaye ngi nii jàkkaarloog waa Sénégal yëpp, àddina ñëpp a ngi koy seetaan fi ñu toll nii. Ah, àddina ñëpp a ngi koy seetaan. Bu fekkee régie pare nañu morceau Cheikh Ba bi. Waaw, régie ñi ngi ne ma ñu ngi koy xool. Waaw, ñoom Massamba Diop. Waa Sénégal, waa diaspora bi, waa àddina, waa Afrique, Tektal TV International, Tektal TV Sénégal, Tektal TV l'officiel, yéen ñëpp mën ngeen ñu suivre ci Facebook bi, suivre ñu en live ci Instagram bi ak YouTube bi. Ñu bàyyi leen nag frère Papa Ndiaye Ngéwal, ma Cheikh Fatma Ndiaye dans Cheikh Ba borom Medina.
Te ku fi def lu baax am lu baax, dañ la koy waxal. Ku fi def lu baax am lu baax, dañ la koy waxal. Cheikh Ba, yaa fi def lu baax fii si Sénégal, dañ la koy waxal. Cheikh Ba, doomu ndeyam Seydou Gueye, Seydou Gueye, Cheikh Ba, Cheikh Baye Seydou, yéen a gore. Alaaji Atuman Ba, kooku mooy baay ba. Adja Kodou Fall, kooku yaay ja. Ndey doom ni liggéeyu ndey doom barke baay. Lu la Yàlla may, gërëme ko sa ndey, bañ du ko dindi. Cheikh Ba, CATB yaa ko fi indi, CATB yaa ko fi liggéey. Way naa la, Cheikh Ba, way naa la, way naa la, way yaa ko moom. Xale yi Medina kontaan nañ ci yow, Cheikh Ba, ca kanam. Ba ko joxoon jaam ca Medina, coppati sambay naar du waay mi say sambay naar cam dem ak bookar woy bi yaa ko moom, fabal ba ko joxoon. Way naa la, Cheikh Ba, way naa la, way naa la, way yaa ko moom. Badou Santos, Ousseyn Ndoye, yéen a bëgg Cheikh Ba ak Medina. Ousmane Kanté, góor gi Ndoye, yéen ba ngeen jàppee ba tey ba woo. Cheikh Faye, secrétaire général, ca kanam, man nga li nga doon. Ami Ndiaye, koo koy jigéen ju man góor. Seynabou Ba, yaa bëgg Cheikh Ba. Dina, yaa bëgg Cheikh Ba. Cooli cooli Cheikh Ba, cooli cooli moom la, cooli cooli Cheikh Ba, cooli cooli moom Cheikh Ba, cooli cooli yow la, cooli cooli moom la. Cheikh Ba, président wóolu na la. Cheikh Ba, Macky Sall wóolu na la. Cheikh Ba, président wóolu na la. Cheikh Ba, Macky Sall wóolu na la. Ngir sa jikko, ngir sa mandu, ngir sa tabe, ngir bëgg sa réew. Cheikh, baax sa fasa, baax sa fasa, baax sa fasa. Yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci kanam, baax sa fasa. Cheikh Ba moom woy wi, yow jëlal. Xale Medina am nañ si yow yaakaar, magi Medina am nañ si yow yaakaar. Cheikh, ndaw bu yaroo tey bari jom, yaay ji liggéey lu mu am jomb ko. Da nga def lu baax, wax lu baax, liggéey lu baax, ñun dinañ ko wax ba réew mi xam ko. Président wóolu na la, koo koy Cheikh Ba. Macky Sall wóolu na la, koo koy Cheikh Ba. Président wóolu na la ngir sa jikko, ngir sa liggéey, ngir bëgg sa réew. Koo koy Cheikh Ba. Badou Santos, fii si réew mi yaa ngi fiy def lu baax, doomu ndeyam Cheikh Ba, koo koy Badou Santos. Way naa la, way Cheikh Ba, cooli cooli yow la, way naa la, way bi yaay borom. Cheikh Ba, cooli cooli yow la. Way naa la, way naa la, way yaa ko moom. Cheikh Ba, fabal.
Ba léegi ñi ngi si Ma Cheikh Fatma Ndiaye di rakk ci Papa Ndiaye Ngéwël, percussionniste bu mag boobu, juddoo fi nga xam ne mooy Colobane, yaroo Colobane, màggee Colobane, fekk baax Colobane, waa Colobane ngemb ko, bëgg ko. Waa sa digganteeg waa Colobane nan la demee, ma Cheikh Fatma Ndiaye?
Waaw, daanaka fii sabar yi ma ñëwee fii tey.
Waaw.
Sama kër maam Abdou Karim Guèye, kër ñoom Mbaye Guèye Ndiaye Petit laa.
Waaw.
Waa dama dem.
Waaw.
Vraiment ñu ubbi ma néegu sabar yi.
Ndeysaan.
Ma jël lu ma neex indi.
Ndeysaan.
Kon donc maa ngi Colobane ba léegi.
Waaw.
Parce que sama papa Idrissa Ndiaye bés bu ne mu ngi Colobane.
Waaw.
Waaw, parce que moom ndeysaan ñu bari damay wax ne ma sa papa sax Colobane la xam.
Waaw.
Waaw, ma kontaan ci loolu trop.
Pa Idi ñu ngi koy nuyu de passage, pa bu am personnalité, pa bu am fulla, pa boo xam ni moo ma yar. Jour bi ma njëkkee ne tël Angleterre, dama ko fàtt, dama xalaat pa Idi li ma doon wax. Ma toog biir Bees Garden mu sedd trop, ma ne damay dem Briscam. Briscam benn dëkk boo xam ni mat na lu mat ay 200 kilomètres. Ma fàttali ko li ma waxoon si jom ak bëgg sa bopp.
Bëgg sa bopp.
Sa papa dafa bokk si samay conseil, bokk si man.
Dëgg la.
Mais ma Cheikh Fatma Ndiaye, émission bi day waaj a jeex te li duuf si Xajul si cin bi, mais dina la may nga gërëm.
nag bi xajul si.
Waxal ak xoolal ñun daal, xam nga lan la ñuy bañ. Ku dépassé, mais gërëmal say xarit, waxal ñi la ki la habillé, waxal sa lépp, te waxal ñu tamit say projet ak sa ambition.
Waaw.
Non, sa projet ak sa ambition ba pare ak sa digganteeg nouvelle génération bi. Artistes yi nga xam ni yéen a bokk gox Médina.
Waaw.
Ku su mel ni ñoom El Hadj Keita, ñoom Pa Birahim ak beneen boy bi.
Waa.
Bass Thioung. Ñoom ñëpp sa digganteeg ñoom, parce que yéen a bokk benn gox Médina ak ñoom Mbaye Dieye Faye.
Waaw, fii loolu dama si sawar. Avant may egg foofu moom, damay gërëm sama yaay Faat Faye.
Waaw.
Waaw, sama yaay la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Sori ci man trop.
Waaw.
Waaw, même sama papa noonu laa mel ci moom, dama leen bëgg daal. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm baax te Yàlla yàggal leen fii.
Amiin, amiin.
Waaw, yàggal leen fii. Vraiment aussi bon, sama digganteeg Pape Birahim, suma rakk la, sama xarit la. Respecté na ma, jox na ma cër, xam na may kan. Fu ma dajeeg man ci mbedd, yoonam yëpp dina ko bàyyi ñëw saafanteeg man. Même El Hadj Keita noonu la mel ak man. El Hadj day déglu samay conseil, damay ñëw ne ko vraiment ah El Hadj nii ak nii ak nii, mu jëfee loolu, ma kontaan ci trop.
Bass Thioung.
Waaw, Bass moom dama koy dégg, mais miinante wuñu daal.
Ah.
Waaw, dama koy dégg nag vraiment aussi mu ngi def lu nice parce que man daf may daaneel. Dama koy dégg bu baax.
Yow yaa ngi def erreur. Est-ce que xam nga ni Bass sa jarbaat la?
C'est vrai, dëgg la, mais xam naa bon bu ma gisee ak moom.
Non, Bass foofu la ñuy taxaw. Bass, bu fekkee yaa ngi ñuy seetaan, après demal nga taal sa oto nga seeti kii, sa nijaay la. Ndax yow fi nga bokk kër Matar si la Xari Jóob.
Xari Diop, ah.
Fa nga bokk.
Kooku sa mbokk la ah.
Te sa mbokk ngi nii.
Kooku moom sa mbokk la.
kii seng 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 ay maamam. Ndax yaayam mooy Mooy sëru Papa yi Mbaye Dieye Faye.
Kër Seng Seng la jógee.
Benn la kon. Na nga ko seeti.
Dëgg la, mais dogguma sax vie banlieue bi aussi tamit ku mel ni Yves Niang.
Waaw.
Waaw, sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw, Pikine.
Yves noonu sama waay la, noonu la mel ak man.
Waaw.
Aussi tamit bon Thiat Seck.
Yves sax dañ koy seeti. Thiat Seck ñoom ñëpp.
Waaw, Thiat Seck aussi sama rakk bu baax la.
Ñoom ñëpp dañuy préparer ñoom émission.
Waaw, ku ma respecté.
Waaw.
Waaw, fu ma gis vraiment Thiat, damay delloo njukkal daal.
Waaw.
Ma kontaan ba ci góor gi Ndiaye Tëngéej.
Ba si Tafa Seck. Mooy waykatu Pikine boobu.
Tafa, Pikine bi Tafa ñu.
Booy Tafa.
Waaw, parce que booy xool.
Kooku da xoola, kooku dafa war a ñëw suba.
Tafa suma rak, sama xarit.
Kooku moom buy ñëw suba, est-ce que jaral nga ñu nga indaale sabar yi nga tëggal ko?
Waaw vieux, kooku moom sawar naa ci parce que Tafa moom sax bëgg naa incha Allah.
Mais xam nga lan laa bëggoon? Suba li nga sañse nii, nga sañsetal ma ko mu rafet.
Waaw, mais bàyyi ma def leen suba.
Non, xaaral, déglu ma, demal, dama xaaral, dama bëgg a fenn. Xoola, damaa bëgg Tafa suba, xam nga moo war a enregistrer ak ñun.
Tafa amul benn problème.
Léegi moom dama bëggoon yow, sëgam professionnel nga, li nga sol nii rek, xam naa ni am nga leneen li nga sol, mais nga solaatal ma lii rek, nga jàppale ma, tëggalal ma suba incha Allah Tafa ak orchestre. Mën na ne wala mënul ne?
Waaw, non, dama koy def, amul benn problème.
Di nga ko def?
Amul benn problème.
Kon boog waa Sénégal, ma Cheikh Fatma Ndiaye dig nañu ni Tafa bés buy def suba incha Allah émission bi dina ko tëggal si. Te lii nga sañse nii, man lii ma saf, lii ngay sol, man sax lii laay sol man.
Waaw, ah, dinaa ci Dinaa ci kontaan.
Parce que yaay sama seex. Waaw, kon boog ma Cheikh, tàggatoo bi.
Waaw fii.
Waaw.
Ginnaaw bu ma gërëmee sama ndey ak sama baay ba pare, damay gërëm borom kër gi. Waaw, parce que lii lu rëy la. Artistes yëpp nga ñaboote leen. Vraiment yër na télé bi, surtout si télé yi nekk Sénégal.
Da nga naan Cheikh Talif.
Waaw, Cheikh Talif.
Docteur Wade.
Docteur Wade.
Sëñ Massamba Diop Sarr.
Sëñ Massamba Diop Sarr.
Neen Sow le gentleman des
Sow la gentleman caméraman.
Équipe baa ngi nii.
Waaw, mais sama gars yi
Xoola, ñun namuñu dara. Kaay wax la équipe bii, xoola oh xoola. Équipe bii ñun ñooy Real de Madrid.
Waaw, mais yow it aussi tamit dama lay gërëm bu baax.
Waaw.
Waaw, parce que man ak yow defe naa depuis 1989 ba tey.
Waaw.
Du ñaari fan, du ñetti fan, dañu yàgg ma ak moom mii.
Dëgg la, waaw.
Daanaka presque tëgg sabar mën naa wax moom mii ci mën na ko jàngee.
Dëgg la.
Papaam tey yal na ko Yàlla yërëm, mu doon paa bu baaxoon.
Daf ma ko doon tere sax.
Yaayam mère Aram bu mosaan ñëw. Kii buy génn danaan Vieux Mbaye bu mu dem fenn ba, mais bu ma la gisee man ne salaamaaleykum mu sawar, bu dee yow ma Cheikh lay ànd.
Yow yaa yàq sama jàng, j'étais parmi les meilleurs élèves de mon établissement.
Ma kontaan ci moom, moo ko rakam.
Blaise Diagne nga ma doon jëlee.
Waaw. moom Rakam ak Ousseyn Mbaye.
Blaise Diagne. Waaw.
Ma kontaan ci ñoom ak Lamine Samba.
Waaw.
Aussi tamit di gërëm El Hadj.
Kooku moom bu ko fi tudd.
Waaw, El Hadj suma xarit la.
Bu fi tudd kooku ki nga wax noonu, bu ko fi tudd. Tuddal El Hadj, tuddal la, tuddal Ousseyn Mbaye, tuddal ñëpp, mais bu fi tudd keneen kooku. Waaw, Sidi Diop, bu fekkee yaa ngi may dégg, da nga war a ñëw gannaaw suba. Sama doom mooy ñëw, Ibro Naajo. Suba incha Allah, Tafa le chanteur de la banlieue mi nga xam ne Pikine ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko safoo, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko safoo, moo fa war a ñëw. Te yow yaa ko nar a accompagner ak sabar yi.
Loolu laay def incha Allah.
Waaw, ma Cheikh, sa mot de la fin.
Waaw, Vieux, di ñaaxaat sama nawle artistes yi nga xam ne ñoo ngi door dugg ci affaire yi, ñu gën a góorgóorlu, jàppante doon benn daal.
Waxal lu la neex.
Waaw, jàppante doon benn.
Waaw.
Parce que musique bon, waaw, maanaam du xeex du dara. Déggoo rek la daal. Waaw, déggoo la. Tey moom laay wax tey, booy xool natt ko tey ba si Youssou tey mën na nekk fii tey, Youssou Ndour nekk fii mu fees, Baaba Maal nekk fee mu fees, Omar Pène nekk fee, kenn ku nekk war sa wërsëg ngay jël. Kon donc mu rafet rek daal.
Moo tax bu kenn ne man maa mën.
Waaw, bu kenn ne maa mën.
Am na ku la saf.
Mais attention Vieux.
Waaw.
Man damay toog ba ci yàgg, sabar yi may tëgg nii tey.
Waaw.
Parce que maa la koy expliquer sax.
Am na fépp.
5 ans. Ëpp na ko def ma ko ay tumba lay tëgg.
Ma Cheikh, li ngay wax ni, yenn saa yi nga toog di seetaan clip, sa xol bi bu betti.
Mais dëgg la, mais c'est vrai.
Yenn saa yi nga toog di déglu aar, sa xol metti, nga ne kii lan lay def nii.
Mais dëgg la, parce que damay dégg yoo xam ne moom mooy yooyu daal des fois.
Mais boo dee professionnel, ku def lu professionnel, da ngay xam ni da nga koy da nga da nga koy da nga koy da nga
Waaw, dëgg la, dëgg la. Mooy li may expliquer rek, nit looy liggéey rek. Aussi comme macha Allah léegi studio yi bari na. Looy génnee na nga xoolaat li nga génnee bu baax. Waaw, parce que aussi tamit même bu dee yëpp sax morceau comédie la, mais na am yoo xam ni ay quelques mots yu mën a jariñ nit ñi daal.
Waaw, 2 minutes moo la dese de.
Waaw, di gërëm nag waa Medina yëpp, di gërëm Michel sama rakk.
Waaw.
Sama jarbaat, di gërëm Cissé.
Waaw.
Waaw, di gërëm sama jabar Aïda Ba.
Aïda Ba foofu moom Dañ fay taxaw, sama chéri boobu.
Aïda Ba.
Kooku moom suñu jabar la boo xam ne ñun ñoo ko bëggal suñu xol. Aïda Ba, dundal, wéeral, xappil, sans virus, sans diabète, sans coronavirus. Yàlla bàyyi la ni ngay sëy ak ma Cheikh, umpu ñu ñun ay xaritam, umpu ñu ñun ay doomu ndeyam. Kon boo continuer, tu es sur la bonne voie. Aïda Ba, meew jombul pël, pël a ñeme àll, moo ñeme guddi.
Waa eggale moom. Waaw, di gërëm aussi tamit Cissé.
Cissé.
Waaw, di gërëm Mbay.
Waaw.
Waaw, vraiment di leen di delloo njukkal bu baax, di leen di gërëm. Aussi di gërëm waa Pikine, soxna Fati suma rek, Ndey Sippi sama mag. Waaw, di gërëm Fawade Diouf sama mag, ñun ñëpp moo nu tettee.
Fawade ndeysaan.
Waaw, Fawade, di gërëm Doudou Gueye suma jarbaat.
Waaw.
Waaw, di gërëm Habib Ndiaye. Vraiment di gërëm aussi seen jarbaat yëpp daal, di leen di gërëm daal.
Tuddal leen, jarbaat.
Waaw, di gërëm Tafa.
Waaw.
Waaw, bàyyiwuma kenn, di gërëm Ablaye Medina.
Tuddal ñëpp.
Waaw, di gërëm ñëpp aussi tamit yow Vieux, di lay gërëm. Parce que démb ba may woo vraiment xat na trop, mais il faut que ma ñëw. Parce que yow nee naa loo mën a jugal rek du may jug, du ma la gàntu ci benn côté. Yow suma xarit nga, sama wóolare nga, sama doomu ndey nga, di lay ñaanal ci kaw ci kanam. Waaw, kontaan naa ci yow trop. Xam naa ni moom prochaine fois bu ma ñëwee moom incha Allah ngéwël gi laay indi.
Non, yow. Yow. Semaine bii di ñëw bis topp.
Amul benn problème.
Dañ lay Programme nga indi ñu ay fecckat.
Non, noonu lay demee incha Allah.
Ñu gàddu sabar gi.
Sabar gi fàttali ko démb.
Sabar boo xam ne sëgam corona bi mi ngi wàññeeku moom. Yàlla na Yàlla def mu gën a wàññeeku rek si barki Seydina.
Waaw, Vieux, ba tey.
Man xaw ma ndax am na wala xamul. Macky Sall nag bu ma jàpp.
Non, incha Allah Yàlla si def xëy.
Xaw ma ndax am na wala amul, mais daal yenn saa yi ñu Waaw, yenn saa yi ñu
Waaw, Vieux. Waaw, ma ne ko di gërëm sunu mag ba tey, Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye, waaw.
Waaw, Pape moom lu ma wax te tudduma ko du ma am lu ma neex.
Waaw.
Waaw, di koy gërëm bu baax.
Waaw.
Da koy ñaanal foofu mu nekk, yéen na ko Yàlla jox ay xéewal ak ay teraanga. Parce que jafe na si nit koo xam ni mu meloon daaw rek la mel ren. Xol bu rafet bi mu yor, di koy gërëm aussi, di gërëm ay jabaram parce que ñu mën a muñ nanu. Waaw, vraiment di gërëm Nogoy Mbuub.
Waaw, di koy ñaanal, di gërëm ki ne kase.
Ki ne kase.
Waaw, ba tey aussi tamit damay dellu si waat di gërëm sama yaay Fat Faye, di gërëm sama papa Idrissa Ndiaye.
Kooku mooy jigéen ñi. Jëlaatal ma sabari moom ngay tàggatoo. Kon boog waa Sénégal, lii moo doon ma Cheikh Fatma Ndiaye fii si Tektal TV international. Àddina ñëpp doon ko seetaan, diaspora bi ku ne woote na. Waaw.
Waaw, dama fàtte sama bàjjen Ndeye Gueye ca Colobane, magu Petit laa. Waaw, sama bàjjen bu baax. Bëgg sama papa trop.
Ak Petit la.
Waaw, ak sama yaay Ami Diagne. Yaayu Cheikh Anta Ndiaye bu Waali. Waaw, di ñaan sama yaay Ami Diagne Souleymane ca États-Unis, fàttewuma ko.
Sarak mooy tëggal Waali wala yow?
Waaw, Cheikh Anta sama rak.
Yow yaa ngi woon si Waali.
Waaw, sama non, Cheikh Anta sama rak la. Maa ko jàngal musique.
Moo topp ci yow.
Waaw, maanaam mooy sa caat.
Mooy caat.
Waaw, mooy caat.
Moom mooy tëggal Waali.
Waaw, mooy tëggal Waali aussi tamit, di koy ñaanal. Waaw, gudd fan ak wér, loxo bi wér.
Tegal foofu sa loxo balaa sabar bi di ñëw. Tektal TV international, Tektal TV Sénégal, mu doon Vieux Mbaye Samba jàkkaarloog ma Cheikh Fatma Ndiaye. Si caméraman ñi ngi jàkkaarloog docteur Wade, deuxième caméra, le prince charmant des caméramans du Sénégal, j'ai l'habitude de l'appeler Sow. Si régie bi ñi nga fokkoon nag Samba, sëñ Massamba Diop Sam, réalisation Cheikh Talif, présentation Vieux Mbaye Samba, ma Cheikh Ndiaye. Kon boog à demain incha Allah. Ni nuyu Pape Samba sama doom, nga xam ne mooy sama manager, mooy sama lépp, di ko nuyu. J'ai l'habitude de l'appeler Papa Lamine Samba, parce que boo nee ko papa rek mu mer. Kon boog demal.
Waaw, mais fii li may tëgg nii nag. Dama koy may sama mag rek, El Hadj Samba. Moom laa may li may tëgg.
Mbaa du ay dóor?
Non, du ay dóor de.
El Hadj Samba dañoo bokk ndey ak baay, waaye kaay ma wax la, El Hadj ñoo bokk ndey ak baay. Li nga ma naroon jàppale yëpp, jàppale ko jëmm ji, ndax kii dalay sago, bàyyi na ñëpp ne li muy tëgg yow la ko tuddee. Kon boog El Hadj, jàkkaarloog ma Cheikh suba nag. Damaa bëgg nga sañse lii, dañuy tourner Tafa.
Tafa amul benn problème.
Le chanteur de la banlieue, nga xam ni Sénégal ñëpp a ko bëgg. Pikine ñoo ko jël rek teg fii, teg seen bakkan ne moom.
Ah non.
Tafa, Tafa, Tafa Seck, Tafa Seck.
Waaw, dogguma la, maa ngi pare sax, am lu ma war a ànd ak moom. Ñu war ko def. Parce que daf ma wax wax bu jafee, parce que mbalax mi dëgg la. Mais des fois nga def loo xam ne da la yóbbu si le plan international. Dama kontaan ci moom.
Kon boog Tektal TV international, ma Cheikh Fatma Ndiaye.